Déjà, au-delà de Ousmane Sonko, wax nañu ne élection yii mu gis moom, ci ni mu ko analyser, élection premier tour.
Mu ne xamul li muy wax. Madiambal, bu fekkee moom dafa bëgg jël place su Selbé Ndom, nañ koy tuddee Selbé Ndom léegi. Yaa ngi dégg, Madiambal? Bu fekkee dafa bëgg def du salbéisme, dem ci affaire Selbé Ndom ak gisaane, na ko wax mu ñu utal ko tani, utal koy leket, utal koy pettaaw, parce que nuru na ko déjà, mu mën a toog, mais mu tani, c'est tout. Mais Madiambal, il se prend pour qui? Moom toog di wax ne sax même kilifa diine yi nangam sàngam dañ koy woo di ko laaj ay xalaat muy wax. Mais moom mooy kan? Te li muy wax nii amul. Gis nga, mosuma gis Madiambal toog wax ci Ousmane Sonko génne argument yu valable. Tout le temps ay accusation la rek. Lii ñu génne nag di wax ay affaire u Qatar ak affaire u nangam sàngam nangam, yàgg bàyyiwul dara. Man gëwuma ko, parce que bu fekkoon ne dañoo mës a jiiñ Ousmane Sonko dara, yoon taxaw dëggal lool ne loolu dëgg la, je peux dire que ne ah xaaral, je vais faire attention.
Mais kat ni mu ko defee la ko waa ji defee de.
Comprendre nga?
Beneen grand bi.
Mais Madiambal, Cheikh Yérim Seck, commissaire Keïta, Moustapha Diakhaté, gis nga ñooñu neex naxari, ils seront emportés par le vent. Dañuy dem, mu neex leen mu naqar, dañuy dem. Gis nga mbirum coowul ngi politique nga gis nii. Na nit ñi bàyyi naan xoolal non di ko jàppee lu bon, lu baax la. Gis nga sunu borom yàlla bu bëggee du def mukk ci ndab lu tilim. Sunu borom du def mukk ci ndab lu tilim, ndab li lay raxas ba mu set soog cee def dara.
Loolu de dëgg la.
Lii xew Sénégal dafa am lu muy wane.
Lan lay wane?
Maanaam traître yëpp, opportuniste yëpp dañuy feeñ. Te ñooñu ñëpp nag régime bi da leen di yóbbaale. Par A ou par B dañuy dem. Parce que fii ngay xamee kan mooy gor ak kan mooy baadoo la. Fii ngay xamee kan mooy jaam dëgg. Fii ngay xamee kan mooy patriote dëgg. Parce que gis nga bu nit demee ba tey alalu àdduna gënal ko ngoram. Bu nit demee tey jii ba tilimal nga maanaam génn ci cadre diine sax bi nga nekk. Parce que diine dafa nanguwul, Jibril, ngay tuumaal as gor.
Tuuma de léegi dafa yomb.
Te Ousmane Sonko moomu ñuy waxtaanee tey jii, muy Madiambal Diagne, muy Madiambal Diagne, muy Moustapha Diakhaté, muy Cheikh Yérim Seck, gis naa ko démb mu sol marron beige ci plateau ba. Quand un ministre de la République di def tweet di wax ne dem leen ngeen seetaani Cheikh Yérim Seck, ça veut tout dire.
Lu mu bëgg a wax foofu?
Waaw, ça veut tout dire. Ça veut dire que Waaw, seen communication la yor.
mooy wàcc ci ñun la bokk. Mu ngi ñuy communiquer, dem leen seetaan ko.
Mais Djibril, mais je rêve quoi. Man damay toog ma ne mais li xew Sénégal, mais bassesse yi mooy lan? Un ministre de la République di def tweet dem leen ngeen seetaani diw, après mu daw dindi ko.
Am na lu muy am na, c'est suspect.
Non, pas suspect, du suspect de.
Wala dafa révélé.
Non, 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 loolu mooy wane ne suñu démocratie, suñu liberté ak li ñu tagg Sénégal, mais les valeurs sont en terre. Da ngay rus, gàcce ngay am sax ci lu mel noonu tey jii. Bu paree nag yow booy accusé, demal nga plainte, taxaw ci télé naan na procureur autosaisir, milliards yi sam nangam, milliards yi nangam nangam. Nit ñi lu ñu mën a di jéñu Ousmane Sonko du leen saf. Xam nga fa leen dem.
Ji ñee bëri sax.
Non, mais mënoo saa yoo xëyee ne Mass moo def lii, moom moo def lii.
Xanaa moom Moom du def lu baax.
yoon ne def ko. Non, mais le problème mooy gàcce du leen jàpp.
Mass de sonn na.
Parce que gàcce mënta weesu tey jii nga dem bay xas nit. Acharnement bu garaaw la ñu def ci ndodd Ousmane Sonko, muy Madiambal Diagne, Cheikh Yérim Seck noonu bu ñuy waxtaan ci. Mais Moustapha Diakhaté moom, man mënuma ko comprendre. Moustapha Diakhaté, quand il parle de Pastef et de Ousmane Sonko, mais kaddu yu bon, kaddu yu ñagas, kaddu yu ñàkk teggin.
Lu tax mënoo comprendre?
Mag mu am 70 at war na xool lu muy wax. Parce que bàmmeel la gën a jege ko dund.
Loolu de dëgg la.
Te nag gis nga lii dafay jeex. Wallaahi dafay jeex.
Li des ci dund gi sax daa bëreetul.
Jibril, lii dafay jeex tôt ou tard, parce que gor yëpp jaar nañ ci xeex yu mel nii, dëkk yu bari jaar nañ ci xeex yu mel nii. Pour lan? Parce que dafa am étape bu ñu nekkoon War a jóge étape boobu dem ci beneen étape, mooy l'étape de la liberté, étape bu moom suñu bopp. Tey jii mu am ñoo xamante ne dafa am système bi moo leen di dundal. Ñaata yoon nga dégg tey jii ku far ci régime bi taxaw wax lu ko neex?
Bëri na.
Saaga.
Fi nga toog nii ñu bëri.
Très bien, mais saaga ku ko neex, wax du n'importe quoi, loo xamante ne tey jii xaaj ba xaajaat ba su ma ko waxoon tey jii fii lañ may fekk.
Boo waxoon kay, bu ñu génnee léegi gaa yóbbu ñu.
Absolument. Léegi nag ñooñu dafa mën ni tey bu ñu demee ba askanu Sénégal wóolootuñu justice bi, askanu Sénégal, bu ñu demee ba justice wóolootuñu ko, bu ñu demee ba bu ñu ne ah yóbbu tribunal la ñu ah ñu ne kii baadoola la, ah dañ koy jàllale, baadoola la, day dem. Bu dee ku farog nguur day taxaw wax lu ko neex ba pare ne la du mujj fenn te du mujj fenn.
Pare ne la dinaa la dóor te sa loxo du sama loxo du la laal.
Absolument. Léegi nag bu ñu demee ba tey pilier loolu dafa am ay pilier, réew dafa am ay pilier yu ko téye. Bi ci gën a grave mooy justice, parce que justice moo fi nekkal tous les Sénégalais. Pour que tooñ ñu ne la yaa tooñ, pour réguler société bi. Bi ci topp mooy lan? Mais xoolal, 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 xoolal tey jii Sénégal li fiy xew.
Lan?
À part justice bi, nga gis li ñuy wax, nan laa ko mën a waxee ci wolof, injustice sociale ci tubaab, maanaam ñii am ñii ñàkk. Ngay dégg ay milliards, ngay dégg homme politique tey jii, mais fi ñu toll Sénégal nga dégg ñu ne un fonctionnaire milliardaire. Mais Djibril, est-ce que xam nga loolu mooy lan? Sénégal, on te parle d'un fonctionnaire milliardaire.
Pare ñu ne réew mi pauvre lañu.
Ñu ne réew mi pauvre lañu. Sénégal mi ngi ci dettu 118 000 milliards de dette la ñu am jamono ji.
Cohérent wul de.
Président Macky Sall bi ñu ko falee léegi, 44 000 milliards lañ ko jox de budget. Lu ñu fi defar?
Ah, neen defar na tali yu baax.
Ay tali.
Ak ay oto, ay bus, ay terrain.
Merci monsieur le président, ñu ngi koy gërëm ci tali yi ñu defal ak TER bi ñu defal ak lan sax.
BRT.
Ak BRT bi pareegul.
Yeggagul, waaw.
Ñu ngi ko ciy gërëm.
Stade bi nee na.
On n'est pas nihiliste, on n'est pas aussi, amuñu rancune ci président Macky Sall, déedéet. Bu ñu sañoon dafay am sortie ba honorable, li mu fi liggéey as tuut ñu ne lii la fi liggéey, mu dem ñu ne ah moom liggéey na fi, muy ñëwaat Sénégal ñu accueillir ko, tàcc ko. Bu ñu sañoon nitu jàmm lañ, loolu la ñu bëgg.
Def ko Nelson Mandela.
Waaye bu fekkee ne dem nañu toll ci Sénégal foo xamante ne plus de 1600 détenus, 1600 et quelques détenus dans nos geôles, ci conditions yu doy waar, ay nit yoo xamante ne tey jii dañoo taxaw délit d'opinion. Tu sais la gravité mooy délit d'opinion, maanaam ma toog ci plateau bi nga ne ma Mass loo xalaat ci nangam, ma wax ne lii laa ci xalaat.
Daa mel dañ koy tere sax ci réew mi.
Délit d'opinion loolu amul ci benn réew. Bu ñu demee ba tey jii, nga baal ma ci décision de justice.
Foofu laa bëggoon a tàbbeeg yow.
Ñëwal.
May nga ma sax pour ma dem fa. Décision de justice boobu, est-ce que yëg nga ne fi mu toll nii date bi joxe nañu ko ci.